أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci nan la ñuy binde téereb wattal. Téereb wattal moo tax téereb wattal ngeen gis ñu bind ko fii. Téereb wattal nag téere la boo xam ne dañ koy bindal jigéen gu tollu diggante, jigéen gu tollu diggante, muy ku nekk en état de grossesse. Tabaarakallaahu, su demee ba am 3 weer lañ ko koy bindal. Jigéen gi tollu diggante, su demee ba am 3 weer lañ koy bindal téereb wattal bi. Bu ngeen di seetlu nag, da ngeen gis ñu bind 1, 2, 3. Loolu liñ ciy jublu mooy dañ ciy joxe ñetti tegtal. Ñetti tegtal yi nag, waxuñ ne ñett yépp ngay jëfandikoo ndoo, waaye benn boo ci man rek baax na. Benn bu la ci doy rek nga jëfandikoo ko rek baax na. Kon ñu njëkkee ci 1 bi, muy bu njëkk bi, mooy ginnaaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذ قالت امرأة عمران ba ca xisaabin, إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت إلى حساب ba ca xisaab. Kooku mi ngi ci Ale Imran, aaya 25 wala 35 ba 37. Mi ngi ci Ale Imran, aaya 35 ba 37. Ñu dem xooli ko. Moo nekk nii: إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Kon aay bi foofu la yem. Kon daal aaya bi moom, aaya yi sax laa bëgg a wax, muy Ale Imran, li ko dale ci aaya fii ba fii, muy aaya 35 ba 37. Da ngay ubbee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bu matee itam nga daal di tëjee اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Boobu itam benn façon la ci téere wattal. Ginnaaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذ قالت امرأة عمران ba ca بغير حساب, nga tëjee اللهم صل على سيدنا محمد وسلم wala salaatu ala nabi boo man. Kii benn la ci ni ñu binde téere wattal. Mbokk yi, ñu ñëw ci deux bi, muy ñaareelu façon bi, mooy ولبثوا في كهفهم ba ca غيب السماوات والأرض, mooy Suuratul Kahf, aaya 25 ba 26. Nañu dem xooli ko mu gën a leer, inchaa Allahu rabbi. Mbokk yi, ginnaaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Qul illahu a'lamu bima labithuu lahu ghaybu samawati wal ard. Kon foofu lay yem. Waaye nag niñ ko daan waxee, faaw da ngay ubbee a'uudu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di bind walabithuu fi kahfihim thalaatha mi'atin sinina wazdaadu tis'a, qul illahu a'lamu bima labithuu lahu ghaybu samawati wal ard. Jeex na tàkk. Nga daal di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga boo man ci salaatu ala nabi. Loolu itam benn façon la ci téere wattal niñ koy bindee. Mbokk yi, ginnaaw buñ jógee ci deuxième bi, ñu ñëw ci troisième bi. Ci troisième anam bi ci façon yi ñuy bind téere wattal, muy trois. Mbokk yi, troisième bi da ngay bind li commencé ci wallati ahsanat farjaha ba ci raaji'uun. Soo noppee nga teg ci xaatim bi. Waaye nag bul fàtte ne da ngay ubbee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, sooga bind wallati ahsanat farjaha ba ci raaji'uun, teg ci xaatim bi, daal di tëje allahumma salli ala sayidina Muhammad wala salaatu ala nabi boo man, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñu dem xool wallati ahsanat farjaha fan la nekk ci Alquran. Mi ngi ci Suuratul Anbiya, ay 91 ba 93. Ñu dem xooli ko, jéem koo jàng. Mbokk yi, ñu jéem koo jàng. Moo commencé fii, jeexe fii. Bismillahi arrahmani arrahim. Wallati axsanat farjaha fanafaxna fiha min ruuxina wa jacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamin. Inna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Wa taqattacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Sadaqa Allahu alazim. Kon boo defee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, da ngay daal di bind wallati ahsanat farjaha ba ci raaji'uun. Soo noppee nag nga teg ci xaatim bii may bëgg a wane, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, xaatim bi moo nekk nii. Xaatim bi ñeenti carré yu taxaw verticalement ak ñeenti carré yu tëdd horizontalement. Shadid moom nga ciy def comme nii nga ko gisee rek ci anam yii, par façon bii ci kaw, bu deuxième bi, troisième bi, quatrième bi. Waaw, jàngkat yi, lii jaaxalu leen. Soo noppee nga tëje salaatu ala nabi, te mooy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga bu ngeen man ci salaatu ala nabi. Mbokk yi, façon yi ñu wax ne moom la ñuy bindee téere wattal nag, boo ci mën a tànn ba jëfandikoo ko ba bindal ko ki tollu diggante, ni ngay def mooy danga koy def ab téere, moom mi tollu diggante, moom jigéen gi nekk en état de grossesse, mu takk ko. Yàlla dina ko aar, aaral ko li mu àndal ba keroog muy mucc ak jàmm, insha Allahu rabbi. Su muccee nag, téere boobu nga takkaloon jigéen gi tolloon diggante, su muccee, muy su amee doom, danga koy takkal doom ja. Su dee doom ju góor la, danga ko koy takkal ci loxo ndeyjoor bi, muy main droite bi. Su dee doom ju jigéen la, nga takkal ko ko ci loxob càmmooñ bi, muy main gauche bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di topp waxtaan yi, di commenter, di aimer, te ngeen di partager lien wu vidéo yi ak lien wu waxtaan yi ak lien wu chaîne bi, ngir njariñ li di gën a yaatu, ndax jaamu Yàlla lañ ci jublu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.